Bambaya TV.
Tey ca altine ji yemoo 22 ca weeru août ca atum 2022 lañ doon amal bés bi ñu jagleel nit yi nga xamante ni daañu leen song ba di leen gaañ ca wax wala ci jëf ngir seeni ngëm-ngëm. Bis boobule nag ñu ngi koy amal ngir jàppale wala taxaw yooyu la nit. Xeetu jëf yi ñaaw yooyu le nag ñu koy teg ay doomu aadama ngir lu ñu gëm diine ñu ngi koy faral léegi di nemmeeku lool, rawatina ñi nga xam ni diine bu ñu nekk seeni lim dafa néew lool. Loolee tax ab résolution 73 286 ñu fësal ko ci bis bi ngir xeex yooyu la jëf. Ca geneen wàll ga, réew mi di Sénégal daanaka xaw naa mucc ca yooyu le mbir ndax dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ni am na fi. Waaye tamit jàmm ji nga xamante ni tarixa yi sekk nañ ko gën naa yëmbar mbir mi. Njiital tarixa yooyu it daañu woo foo leen fekk seeni taalibe ci yar ak teggin ngir ñu bañ a foowee ngëm-ngëm yeneen yi ñit yi nga xamante ni bokkuñu ci ñoom. Ci diggu weeru septembre 2022 bi ñu dégmal daañu amal màggalum Tuuba bi nga xamante ni dafay dajale mboolem xeet ngir gën a ñoŋal jàmm ji seeni biir.
Bambaya TV.